Maa ngi jaay brodé yi ak voile yi ak musóor yi, yooyu laay jaay. Gis nga voile brodé li mu deux voile brodé bi nga xamante ne ni deux finitions la, ñu ngi koy jaay ci biti 3000, ñu ngi koy jaay ci foire bi 2500. Waaw, voile simple, voile fleur yi 600, musóor yi 2000, 2500. Xam nga loolu seerul. Wax yi tamit noonu, dara seeru fi daal. Xan instant bii daal xanaa ñu ñëw, prix yomb na, dara seeru fi, dara seeru fi. Li ñuy jaay ci biti moom la ñuy jaay ci foire bi, te ñëw nañ ba egsi fii indil leen ko fi, ñu bëgg rek ñu ñëw. Musóor yaa ngi fi, voile brodé yaa ngi fi, voile simple yaa ngi fi, yëpp a ngi fi, macha Allah. Sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla, directeur foire bi tamit ni mu organisé foire bi moom, wax dëgg Yàlla, mucc ayib, macha Allah. Clients yi rek moo des, mais amuñu benn problème, sécurité bi doy na, du toilette yi set na, lépp am na, wax dëgg Yàlla. Waaw, mucc ayib daal, ku ñëw dinañ la teral, teral teral la. Waaw, bu soobee Yàlla, ku ñëw nañ la dalal, dinañ la teral, macha Allah.